MC Baol, artisan pour activiste. Léegi Thierno Bocoum, tu nga Sénégal, lii suñu problème ñun mooy ci suñu politiciens yi daf ci bëri ñoo xamee ne ay naafeq lañu. Naafeq nag mooy koo xamee ni moom gëmut ci li muy wax dara. Suba mu wax lii, ginnaaw suba mu wax lii. Bu mbir ñëwee arrangé ko mu ni lii, bu àndut ak yow loo wax mu ni la du nii. Ñaari photo yii ma leen di yónnee, bu ci nekk paasu Thierno Bocoum la. 2021 bi ñu nekkee ci Covid 19 bi, sénégalais yi metti, parce que yaakaar naa Sénégal lu mel lu metti.
Su ma gisee nit ku taxaw ne da ngay défendre Macky Sall ak li fi jot a xew yépp ak lu Sénégal enduré yépp, danga may jaaxal. Moo tax damay bëgg di déglu yenn discours yi. Gars yi, ñu déglu lii.
Xóotal, argumenté, tijji, yaatal.
Ousmane Sonko, yaa waxoon di nga renégocier les contrats pétroliers et gaziers. Ousmane Sonko, yaa waxoon rapport Covid 19 yoon dina si def liggéeyam. Ousmane Sonko, yaa waxoon inondation yi nga xamante Macky Sall nee na def na 700 milliards aussi dinañ ko auditer. Ousmane Sonko, yaa waxoon dund bi dina wàññeeku. Ousmane Sonko, yaa waxoon ArcelorMittal dossier boobu tamit yoon dina si liggéeyam. Ousmane Sonko, yaa waxoon justice. Ousmane Sonko, yaa waxoon, yaa waxoon. Lii mooy le langage des apéristes. Contrat buñ koy renégocier daa fekkoon ku ko négocier woon daa lajj, muy le président Macky Sall ba nga xamante ni bëgg dem bañ defee Sénégal 500 et quelques milliards, Sénégal 67 milliards kese lay sax, maanaam mooy les 10 %. Waaye xanaa ku négocier contrat bi moo bon. Te pourtant yow militant de l'APR, yow yaa naan Ousmane Sonko yaa waxoon di nga renégocier contrat yi, te yaa ngi continuer di soutenir sa leader boobu nga xamante ni moo signé contrat yi bon yi. Ousmane Sonko, yaa ne woon dund bi dina wàññeeku. Dem leen ngeen xool en 2022 saako ceeb ñaata la doon jar et actuellement saako ceeb ñaata lay jar. Ñaata la Sénégal daan importé, que ce soit muy soble, muy carotte, muy pomme de terre? Janvier ba tey Sénégal importé sur yooyu yëpp benn. Ousmane Sonko, yaa waxoon dossier ArcelorMittal bii nga xamante ni Sénégal dañ ko ne procès bi boo si demee mun nga si am minimum 2200 milliards. Macky Sall nangu ñu fay Sénégal 90 milliards, nga perte plus de 2000 milliards. Sa leader moo ko def, Macky Sall. Sa leader moo ne ah man ka jàpp naa ay sàcc, waaye am na sàcc yoo xamante ay góor bona leen, bu leen jàppee réew mi mun na tàkk wala ñu bëri nañ yàqule. Xaaral ma jël dossier yi teg ko fii sama con. Waaye yow mii di sàcc nga xar, ma criminaliser ko. Yow mi di sàcc bëy, yow mi di sàcc loo mën a doon, dinaa la yóbbu kaso nga dem tëdd paquetage. Waaye les gros bonnets ñi nga xamante ni ñu ngi sàcc des milliers de milliards, nga xam ne mën nañ jënd des millions de xar, dama leen di bàyyi ñuy def leen neex man, ndax maa jël dossier bi teg ko sama conc. Yow kooku ngay soutenir, yow militant de l'APR. Tey yéen a ngi gis CENTIF.
Te ni Covid 19 teg biñ ñu ko tegoon moom du fi gaaw a amaat. Sénégalais amuñu lu ñu lekk, ñu tëj leen seen kër yi, ñii di dee ci hôpital yi. Macky Sall dañu woon a benn photo boo xamee ni dafa nekk ci saalam moomu njabootam ñuy lido takk seeni maska. Thierno Bocoum génn ci page Facebook am di rafetlu loolu Macky Sall def ci moment yooyu, di ko tàccu, di ko saluer, di ko rafetlu. Image boobu génn démb, Thierno Bocoum.
Patriote yi, benn waay laa leen di laaj, benn waay ku ko xam nag ma bindal turam ci commentaire yi. Waa ji, vidéo bi dañ ko wër ba sonn. Waa ji dafa mos a toog mu ne moom heure bu demee, heure buñ ko gisee TFM, moom mu toog fa ci plateau di wax, nañ jàpp ne moom day sëy ak yaayam. Waaw, waa ji mu ne heure buñ ko gisee moom mu dem toog plateau TFM di def émission, nañ jàpp ne moom day sëy ak yaayam. Man nag kon jàpp naa ne jëmm ji waxoon loolu moom mi ngi sëy ak yaayam. Oh my God, sëy ak sa yaay, sëy ak sa yaay. Moom moo ne woon heure buñ ko gisee ci plateau télé TFM mu toog fa di def émission, nañ jàpp ni day sëy ak yaayam.
Ñu génn président Diomaye Faye mu nekk ci yoon di voyager, ñu wone ko muy def benn jeu. Thierno Bocoum génnaat ci moment yi ñu toll ci Sénégal, nga xam ne xel dal na ci ñu bëri parce que nekkatuñu ci fitna. Diomaye ñu génn ko muy lido, Thierno Bocoum génnaat ci même page Facebook am ni dafay naqarlu loolu parce que fi Sénégal toll, président war na tal leneen lu dul fo. D'accord, mais jamono ya nga xamee ne ci la ñu tolloon ci wàññi ay cas, ay cas contact, ay nangam ak i nangam, comme jamono yooyu président amoon na jotu jeu lido lido, nga ko doon rafetlu jamono yooyee. Tey nga bëgg a ñëw ni lii da nga koy ñaawlu parce que jamono, est-ce que jamono yooyu yii moo ko gën a metti wala jamono yooyu moo gën a metti lii? Thierno Bocoum, jamono yi Macky Sall doon lido, est-ce que moo gën a metti jamono yi Diomaye Faye nekk ci avion bi di def sëwam? Du gis nga booy politique Da ngay nangoo nekk nitu dëgg. Soo munta nekk nitu dëgg, nga bàyyi politique bi. Li tax politique mënoo cee am dara, lii kese la: mooy yow ci sa bopp sax gëmoo sa bopp, gëmoo sa bopp, parce que ñàkk gëm sa bopp mooy di def loo xamee ni jëfi naa féq la. Nit dafay correct quoi, wax dëgg, nekk ci yoonu dëgg, même boo amul benn militant, mais yow nekkal ci dëgg rek, dëgg nekk sa militant. Mais ñàkk nit ñi ñàkk dëgg amul la njëriñ, Thierno.
Yow wër Faat, maa leen di siyaar, maa leen di siyaar, di leen bëggee. Wuy ma, monsieur le préfet, yow mi nga xam ne yaa autorisé woon gars yi ñu def marche bi, monsieur le préfet, yow laa adressé parole directement. Xam nga da nga bëgg Sénégal nekk pays démocratie, moo tax nga préféré ñii ba ñu soxlaa def marche nga autorisé leen pour ñu def marche. Mais yaa ngi ci réew mi, yaa ngi dégg, yaa ngi gis ba marche jotee ñii ndax marche nañ pour le Sénégal wala dañ doon marche pour la libération des détenus politiques wala ils ont marché pour jéem a tuutal Ousmane Sonko. Tu as bien vu que sa premier ministre lañ doon def lool. Léegi nag yow gis nga lu xew. Yow nag yaay xool ndax ñoom bu ñu ko soxlawaatee ndax da nga leen koy jox wala doon ko jox. Gis nga boo leen ko joxaatee, c'est vous le coupable, ndax da ngay jox koo xam ne day marche loo xam ne am na njëriñ. Ñoom ñaa ngi leen autorisé marche bi yëpp lañ fa nekkee Ousmane Sonko dégage, Ousmane Sonko VL, bugguma cee jaar. Te képp kuy wax Ousmane Sonko VL, yàlla nañ biir sa yaay. Man maa ko wax, man. Beneen bi si topp, Iliman Ndaw, yow mii Iliman Ndaw, yow xanaa doom sénégalais sa waay gayen bu mën duulu ngi nii. Kii mooy liggéeyal waa France 24 ak RFI. Iliman Ndaw, Sénégal bu picc sawee tànkam sax mu jubale ko France 24. Iliman, yow doomu réew mi nga, yow impérialiste nga wala yow doomu français yi nga? Yow xanaa doo doomu réew mi? Iliman, bàyyi ni nga nekkee yow it. Iliman Ndaw mi, saa bu Sénégal ne tëll rek, lu ndaw lu am, Iliman Ndaw na kar woo waa France 24, ñu jël média def média propagande fenn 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 fenn. Yow war ngaa wax ne ay libération ay détenus politique la. Yow Iliman, te nga dëkk ci réew mi, xam ñan ñoo nekk ci kaso bi, nga nangoo wax loolu waa France 24. Yow naafiq international yow nga. Jàppale nag say doom dinañ mës a màgg gis na yow mi yaa doon jàppale français yi pour lu ñu bëggul ci Sénégal. Yow ko bon nga. Mais mu ci jógee, Mollah, gis naa la ngay saaga Fadilou Keita. Mollah, yow ñëpp a dégg ko, xool dañ laa démasqué bu yàgg. Yow doo sarab ndeem, te boo xalaatee ne yow dara nga ci projet bi wala say kaddu wala say jëf mun naa yow ay ñoom Fou Malade ay ñoom.
Moom nag nee na Sonko moo ko gëmloo woon lu ne. Sonko moo la gëmloo woon ni boo toogee TFM di wax da ngay sëy sa yaay. Bro, li nga war a yére de, bro. Gars yi, turam ci commentaire yi. Bu ma amoon vidéo bi nag, damay taf vidéo bi, taf photom, ñu xam ne ay waxam. Mais comme que wër naa vidéo bi ba sonn, mënu ma xaa taf, mënu maa taf photom, mais man xam naa kan la. Te barki Dembo Ndiaye la toog plateau jàkkaarloo di jéggalu waa TFM. Te moom moo ne woon heure buñ ko gisee ci plateau TFM mu toog fa di wax, nañ jàpp ne day sëy ak yaayam. Kon nag yéen ñi xam jëmu jooj, na ngeen xam ne jëmu jooj day sëy ak yaayam, day tëdd ak yaayam. Man xam naa jëmm di damaa jàpp ne bis ni ke keroog ba ma la gisee TFM laa gëm ne yow mii kon da ngay sëy ak sa yaay. Ñi nga xamante ni xam nañ sa tur tamit, nañ jàpp ne jëmu jooj day sëy ak yaayam, ndax moo ko waxoon. Waaye tëddee sa yaay loolu garaaw na de, frère. Waaye de yow moom mën ngaa def lu ne. Yow tëddee sa yaay moo gën a ndaw ci yow ci li nga war a def nii. Yow li nekk suñu kanam nga war kaa def, wallaay tëddee sa yaay ci gën a ndaw. Le Sanjoogu, gis naa Sanjoogu. Sanjoogu nee na waa ji heure buñ ko gisee mu toog ci biir góor jigéen di jéggulu góor jigéen yi, bum ñu bett. Ma ne non, saa moo mën a xalaat. Sanjoogu nee na waa ji te wax na dëgg de, bàyyi leen ci xel parce que waa ji mi ngi jéggalu rek. Waaye Sanjoogu nee na heure bu ngeen ko gisee mu toog ci biir góor jigéen yi ne góor jigéen yi maa ngi leen di jéggalu, Sonko moo ma jaxase woon ak yéen, wallaay du leen bett.
Ku nekk mu ngi fay jaabate, muy Farba, muy Tahirou, ba si ñuy suy tudd Wally Seck. Nga ne yoon amul si réew mi. Penda Ba génnul fii saaga tous les Sénégalais, ñu jël ko tëbal ko génne ko Europe, ay ñoom Kaliphone Sall, ainsi de suite. Nga ne réew mi amul justice. Azoura Fall jàppuñ ko bëgg dem moo Kayra et autres, des militants authentiques de Pastef. Nga ne réew mi amul justice. Un premier ministre di interpeller son ministre de l'intérieur, nekk na def liggéeyam parce que moom daa nekk du injustice. Est-ce que loolu xalaatoon nga ko si nguur Macky Sall, Amadou Ba di ko wax? Nga ne réew moom amul justice. Ma ce qui me choque mooy dama seetaan benn militant du PDS di traiter les jeunes de Pastef de mouton. Mouton yooyu ñoo ne seen président assemblée nationale oto yii dafa cher, doo ko fi jënd. Mouton yooyu la seen première dame génn di def folklore, ñu ne ko eh lii moo taxoon ñu jëlee fi Marème Faye Sall, du doo ci dal. Mouton yooyu ñoom ñoo génn di marche justice pour les martyrs. Alors pourtant ñoom ñoo ne.
Kilicaat bu xool doo leen sarab ndeyam te xoolal munoo leen ci réew mi ñaar dërëm, surtout ma gouvernement bi. Te affaire yi bu bëggee ëpp, barki Seydina Muhammad, dañ leen di nopp.
Continuer leen rek. Xoola la mu ñu daaro. Yàlla yàlla fay la. Fi mu ne nii yow la ñuy jéem a colomotif, ndax gars yi ñu ngi leen di woo di leen jàpp. Léegi dañ lay boole ci biir pour yow lu tax jàppuñu la. État bi dafa deux poids deux mesures. Yow boo saagaa seen ndey ba suba mun ñu si dara. Képp ku doon marche saaga suñu premier ministre wala nga wax suñu premier ministre violeur, sa sëyu ndey yàlla tas. Léegi yéen kon yéen a ko doon def. Ah bon, kon seen sëyu ndey yàlla tas. Bu fekkee loolu la, yóbbu nañu si yoon. Bu ñu demee si yoon, lan moo xew? Ñu ne suñu premier ministre offense ba xam nga am ngeen droit offense suñu premier ministre. La vie continue ay wërëb, yàlla jàmm yàgg. Mais Elimane, yow seytaane nga. Monsieur le préfet, bul fàtte li ma la wax wërëb.